Bu ma ko waxee ne maa ngi ñëw. Anyway, xaaral ma dugal si biir ma xaar ma.
Baax na.
Aïda, ndeke yaa ngi si biir. Taxawal, fay dem? Luy sa problème? Toogal nii. Luy sa problème? Yow danga ma bëgg a indil gàcce. Gannaaw bu ma seenee invitation si yëpp, suma friends yaa ngi door di jógee America, ah? No, I just can't understand this. Fooy dem? Ok, demal, demal, mu ngi cool sax. Waaye nii la mën a demee. Yes, du ma la blame. Gannaaw bu ma la foree si mbedda bi, nga war a sant Yàlla, nga ma def ni fi nonsense yi, ah?
Hello? John. Man la Aida.
Oh, Aida.
Naam. John, fooguma ne tey dinaa mën a ñëw daal sa place bi. Damaa la jàppa.
Hey, look. Wala ñu ne wàcc, ah, ci palo si gën a gaaw. Bu dee suñ diggante daal bugaatuloo ko, wax ma ko si teel, moo gën sa affaire yi maa jéem a indi nii.
John, du loolu, try nga understand. John, man fooguma daal ne suñ sëy bi dina mun a demaat.
Look, déglu. Lii du waxi téléphone. Xam nga lu ma am pour wax la daal. Nga ñëw over ñu discuss ko. Loolu rek la am pour wax la.
Hello, John? Hi. Teg na téléphone bi. John. Man, xam nga naka laay def mu understand. Man fu ma jëm? John.
Comme doom, maa ngi nampa ween. Su dul mbugeel googu, du ma fi nekka, du ma fi nekka mukk. Comme xale di jàng ci ñàkk xam-xam yu ma jàngoon ci suma yaay ak maam. Lépp pour pare yaas ma. Léegi mag na. Te kenn du ma forcé ci lu may def.
Xam naa ne merloo naa la si ma la koloon waxoon la. Te dama bëgg nga try jéem a understand.
Look, Aida, understand lan? Lii la lañ see understand, ah? Bu dee danga ma bëgg a génn, just ñëwal to the point, ah? Moo gën ngay beat about the bush. Yow xalaatuloo, after invitations yu ma send yëpp, all my friends ñu ngi war a ñëw attend si suñu wedding bi, ah? All of a sudden nga bëgg a change like that.
John, du loolu. Ma bëgg rek nga jéem a understand. Ma bëgg nga déglu ma xel te bañ moo dégloo xol jéem.
Ma ne, lii amul dara luñ see understand. Just defal loo bëgg a def.
John, suma waxtu dafa jot.
What? Lu mean sa waxtu dafa jot?
John, déglu ma bu baax. Keroog dama demoon lopitaan check pour testing. Si la ma docteur bi wax ne dama HIV.
Lan?
Moo waral lu ma dee def nii. Call bi, John. Nekkuma suma sago, John. Suñu sëy bi duñ ko defaat, John.
90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, coming, 97, 98, 99,
100.
John Betty.
Naka?
Fine, thank you.
Yaa ngi tàngal de.
Boy, ndax am jaajëf ma daf dee baax time to time nga free up.
Yeah?
Yeah.
Yaa ngi maa fàttali nag California si gym bi.
Yaa ko gis ndax am facilities
That's right. So naka def nag?
Ah boy, maa ngi cool, Jack.
Yeah. Su dee baax Fine.
Nakam? Great.
Yeah. Bob the Great.
John Belly.
Yes, man.
Good. Xaaral ma saaf la som. So xam naa ne yaa ngi jógee si tàngaay bi.
Ku la bàyyi yow tamit. Yeah, thank you very much.
Great. Jaajëf. John Belly.
Bob the Great.
Thank you, brother. Nama naa la nag.
Maa ngi around. Yeah, well, ndax am business.
Waaye enjoy yourself.
Thanks. Bob.
Yeah.
Am na lu xew.
Mbaa jàmm la?
Suma diggante Aida.
Sa diggante Aida again?
Yeah, because fooguma ne daal Aida mooy right jigéen bi pour man. So this marriage proposal daal dama ko bëgg a, xam nga, cancel daal, ma génn si daal, because Aida daal mënuma dem ak moom.
Lan moo tax nga wax loolu?
Fan yële ñu génn, dafa demoon medical check up daal, xam nga.
Medical check up.
Waaw, so bu mu ñëwee mu naan ma, xam nga, docteur bi daf ko wax ne moom, xam nga, she is HIV positive.
HIV positive?
Yes.
John, da nga bëgg a wax ne Aida dafa am doomi jàngoro AIDS?
Docteur bi moo ko prove, xam nga, Aida woon na ma results yi yëpp. So therefore man mënuma go ahead with this marriage really. So dama bàyyi yëpp daal mu end noonu daal, xam nga.
You mean da nga bëgg a bàyyi Aida, doo dem si sëy bi? Doo sëy?
Lan nga bëgg a ma def? Ma sëy ko xam ne dafa am HIV AIDS, xam nga, man non. Loolu xalaatuma ko sax.
You mean Da nga bëgg a wax ne doo sëy ak Aida?
Non, ah, serious, loolu kay mooy non.
Amuloo ko yow sax. John, please, génnal suma néeg.
Bob, loo mean?
Ma ne, génnal suma néeg.
So man ngay daaxa sa néeg?
Waaw, parce que boy, man dama foogoon ne yow gor nga ak waxi gor yu ma wax loo. Dugal ma si. Ñëw ba si last minute si nga ne dañ see génn. Loolu man mënuma koo jël, boy. Please, génnal, boy.
Bob, loo mean?
Please, génnal suma néeg.
Bob.
John.
Maa yow de foofu.
Please, leave.
Ah, lii nga maa def?
So, génnal.
Ok, garaaw, dinaa dem.
John dafa foog ne nit ñi dañ nekk fii nii di xaar. Man gor laa de. Yow yenn yi doo ma ko mën a def loo ba pare ne danga see génn bàyyi ma noonu. Hé, waaye man ndax lu ma def sax noonu la. John, suma xariti benn bakken. Non, lii waruma ko woon a def. Foog ma waxtaan ak moom parce que time bi xam naa ne jaxasoo na trop te man rek la am ku ko war a dimbali. Xaaral ma try rek ma xool pour wax.
Yaa, dafa am lu ma la bëgg a wax daal.
Man? Ba jàmm?
Bëgguma laa nëbba dara.
Waxal gaaw moo gën ni nga yootee di raam ci wax ji.
Yaa, man de xaw ma naka laa koy starté.
Ah waaye Ayda doom, bu ma jaaxal, waxal ma gaaw yooyu tamit suma pression bi balaa moo jóg.
Yaa, xam nga Natu?
Waaw.
Yaa, Natoo ma dal.
Ban façon? Da nga biir?
Biiruma, yaa.
La dañ daanu si sa kaw?
Yaa, xam nga nu may waaj a sëy si nii.
Waaw.
Léegi ma demoon lopitaan pour check daal.
Waaw.
So ma demoon pour check suma deret bi, si lañ ma wax ne dama am AIDS.
AIDS? AIDS? Luy AIDS? Ah waay Ayda doom, jaaxal nga ma di. Ay man Ayda toj na suma néeg bi wooy. Réew mi kaay leen dimbale ma yuuxu waay.
Yaa, bul yuuxu, guddi na.
Billaay bii duma jooy. Naxar yi ma passé yi, weer yi passé yëpp ak at yi, billaay duma jooy Ayda tey.
Yaa, Guddi na, di nga ee nit ñi, yaa.
Tey duma jooy. Dem guddi, dem bëccëg, lii laa la doon tere, mooy woon wax ji ma doon wax rek. Doo gisee may da, ah, kon sa papa yooyu fa ñëwoon.
Yaa, xarit
Sa papa yi fi ñëwoon, Oncle Joe ak Pa Sonko, lañ ma waxoon ca yow, kon loola dëgg la moo am nii.
Yaa, àndandoor.
Ay Ayda, yow de, toj nga suma néeg bi doom.
Yaa, àndandoor yu bon rek.